Asalaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen di ñu ñaanal, di am mbégte ak kontaan ci ànd benn ànd ñun ci seen émission Tektal. Di wax ne seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxir lu waral suñ farlu. Tektal du tay mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci séentu, di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci Tektal. Ñëw ci ki nga xam ne que bu waxee ba pare nga xam ne borom xam-xamay wax. Tektal ñëw ci koo xam ne que du wax ba pare nga ne borom fit wi doon wax. Tektal doon ñëw ci koo xam du jël place Yàlla ne mën na lépp, mais day man lim man yem ci, bàyyee keneen lu mu man mu ne la fële la. Lu laaj hôpital mu yabal la fa, loo xam ne que domaine bii la nag mu ne la mën na ci dara. Kooko di kan? Sëriñ Abdou Khoudoss Faye imam. Sëriñ Abdou Khoudoss Faye imam mi ngi ci HLM Grand Yoff, en face Brioche Dorée bi. Ku wër foofu di seetu sëriñ rek moom ngay seet, ak fajkat ak ñaankat nga xam ne gëstukat la te sell na. Sëriñ Abdou Khoudoss Faye, yaa ngi ci sa émission Tektal ci Tektal TV. Looy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan?
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin ibnu Abdullah wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa jaal kalaami rachida wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Shifaau jismi wa shifaau qalbi Muhammadun salla alayhi rabbi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, gannaaw bu ñu sante Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Tuuba, ñoo ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ak fu ñu mën di nekk ci réew mi ak ci bitim réew. Di ci jiital kilifa diine yëpp, ñu ngi nuyu kilifa diine yëpp, di leen ñaanal gudd fan ak wér. Di nuyu kilifa aada yëpp, di leen ñaanal ak sénégalais yi, moo xam ñi nekk fii ak ñi nekk bitim réew. Cheikh, maa ngi lay nuyu bu baax ak mbooleem ñi nga àndal ñëpp ak mbooleem ñi ñuy seetaan di ñu bàyyi xel. Kon loolu rek lañ doon nuyoo ngir fas yéene jublu ci waxtaan wi.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Abdou Khoudoss Faye imam. Jërëjëf mbokk yi seetaan bu baax a baax a baax. Numéro yaa ngi noonu ci écran bi, bindal. Xaaral ma jox la nag yi numéro sëñ Abdou Khoudoss Faye imam: 77 254 16 89, 77 254 16 89. Beneen bi 77 049 32 88, 77 049 32 88. Bu dee numéro Ndar bi nag da ngay def 77 668 67 79, 77 668 67 79, 7 ak 9 mooy numéro Ndar bi. Numéro yeneen nag mi ngi noonu ci écran bi bu baax a baax. Yeneen régions yi boo xoolee dina am Thiès ak Touba ak Kaolack ak Ndar yépp daal. Sëñ Abdou Khoudoss Faye numéro yi am na WhatsApp, nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla mu xam tëlewu dara te mën na lépp. Sëñ Abdou Khoudoss Faye, dañuy ñëw ci benn feebar boo xam ne que feebar bu mag ñi leen ko jiit joxoon, léegi ndaw ñi mel lu ci dem ba jël seen wàll. Ñenn ñi ne feebar bi xaw na ña manqué sutura, ndax day nit ki day bëgg a tuur ndox muy jafe, nit ki day bëgg sëy normal mu jafe. Ñenn ñi naan da ngay dégg nit ki ko bëgg a tuur ndox sax hôpital la koy defee. Ci xeet boobu am xale yoo xale mooy dooni mag, ku ci bëgg a mucc ëllëg ba boo doonee mag du la dal, ak comme dal ba pare nag nga soxla ci solution bu gaaw ba nga xam ay opéré yépp du ci am. Loolu lañ bëgg loo ci man prostate.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Feebar bi ngay wax nag mooy prostate. Prostate nag ma leeral ne organe la boo xam ne bépp nit boo xam ne góor la rek Yàlla def na ko ci moom. Organe la rek boo xam ne ñëpp a koy amaale. Ku judd rek am nga ko. Organe boobu nag mooy feebar. Bu feebaree loolu mooy wane ne nit ki amee na feebaru prostate. Muy prostate bi dafa feebar.
Moo nekk nii ah. Waaw, comme
Prostate nag bu feebaree, muy nit ki bu amee problème prostate, mooy am na problème mu tuur ndox.
Tuur ndox.
Waaw, ndax nit ki dafa soxla, bu soxlaa, bu naanee ni Yàlla bind nit, bu waree dem ca wana wa, dem toilette, gaanuwaay def ko nam ko war a defee. Bu ko defee wul noonu rek ci ñaar yëpp day am jafe-jafe. Day am jafe-jafe muy bu nit ki seeree.
Moom mooy seere ci kii daal, ci wàllum beneen bi.
Waaw, wàllum tuur ndox daanaka sorewuñ daal.
Sorewuñ daal.
Bëgg a dem toilette tuur ndox te mënoo ko.
Te mënoo ko wala mu muy metti.
Waaw, Waaw, ñaar yëpp xam nga bu ci nekk daa metti. Waaye prostate nag Prostate nag moo gën a metti seere moom.
def ko lu bari tamit.
Prostate lu metti la. Ni muy manifesté woo daal mooy nit ki di tuur ndox muy metti.
Muy metti.
Waaw, nga xam ne doo yàkkamti sax dem tuur ndox, ndax booy tuur ndox da nga yëg metti bu tar. Wala ngay tuur ndox muy dagg, maanaam nga tuur ndox dem ba yaakaar na noppi nga, nga dem ba toog fekk nga gis ne sa tubéy tooyaan na. Loolu fekk dafa desoon. Loolu mooy nit ko xam ne mënatut a contrôler tuur ndoxam.
Mais ñi am kersa tey saw ci mbedd nag noonu noo leen di gisee, nga xam dañuy jékki-jékki rek seen kuy ñëw rek ñu bëgg a dagg kii bi, loolu du bokkut ak prostate.
Waaw, loolu ba tey ci prostate la.
Ah,
Ndax li waral loolu mooy daa am ñoo xam ne seen tuur ndox day jege.
day jege
Prostate bi da leen di def tuur ndox 30 minutes yi ñu tuur ndox.
ba duñ mën a àgg kër
Xam nga moo 30 minutes yi du la fekk sa kër, léeg-léeg nga génn. Ñu bëri da leen di yàqal doxi seen yitte wala dem ci xew.
ak yor njàpp yëpp day jafe ci ñoom.
Waaw, léeg-léeg nga gis nit ku ñëw toog ñaari baat ñett mooy ana wana wa, fekk daa amee prostate. Ak ñi amee diabète tamit danañ amee problème boobu. Waaye prostate moom dafa sonal nit ñi lool, ndax 30 minutes yi nga bëgg dem ci wana wa wala 20 minutes, loolu wax dëgg Yàlla day métti. Léeg-léeg sax nga gis kuy tuur ndox ci mbedd nga mere ko, doo xam nu mu demee. Fekk léeg-léeg nag am na ñoo xam dañ ci dugal ci bokk dara daru leen, waaye am na ñoo xam ne nag dañoo wérut, wax dëgg Yàlla moo tax ñu koy def.
Am ñoo xam dañoo yeewu rek daal.
Waaw, kon mën na lay def loo tuur ndox, ngay tuur ndox lu bari, wala mu lay def loo maanaam comme li ma wax léegi tuur ndox bi fat, nga xam ne nit ki du mën a dem toilette, du mën a tuur ndox. Boobu moom mën naa ne sax moom mooy bi ci gën a métti.
Moo fi gën a bon.
Am ñoo xam ne guddi gi la leen di jógloo, nga xam ne guddi gi mën nga ci jóg juróomi yoon wala ñeenti yoon, nga xam ne say nelaw du mat. Am ñoo xam ne bëccëg gi la leen koy def. Am ñoo xam ne bëccëg yépp duñ am problème. Am ñoo xam ne seen prostate buñ toogee duñ am problème de, mais buñ jógee taxaw rek dañu bëgg a tuur ndox. Te buñ jógee fu ñu jógee taxaw rek dañu bëgg a tuur ndox. Am ñoo xam ne bu ñu dox rek la leen di dëkk.
Am ñoo xam ñu ngi hôpital nag raakol bi leen jël.
Am na ñoo xam ne sonde la leen di mën sonde. Sonde boobu mooy ñi nga xam ne dem nañ ba bu ñu tuur ndox métti wi àgg na foo xam ne mënatuñ koo supporter, wala ñu dem ba mënatuñoo contrôler seen tuur ndox, nga xam ne fu ñu toll rek mi ngi génn. Am na ñoo xam ne fu ñu toll seen tuur ndox mi ngi génn, ñooñu dañ leen di monter sonde. Sonde boobu bu ñu ko monté, booy tuurati ndox sax yow doo yëg na tuur nga ndox, day jekk-jekk rek gis mu fees nga dem tuur ko. Loolu nag coono bu rëy rëy la. Moom prostate daal coono la.
Coono
Feebaru mag ñi lañ koy doon wax comme ni nga ko waxee léegi.
mais léegi xale yi di ci jël seen wàll quoi.
Léegi nag ñëpp ko yam, léegi ñëpp ko yam. Du feebar bu nit mën a moytu nag, comme feebar boo xam ne nit ki danaan bu ma defee lii danaa ko moytu.
Lii
Leen daal laa mën a conseil nit nga xam ne mën naa waral prostate, muy yii mën na ko waral ci ñenn ñi, muy bëgg a tuur ndox ba pare ne naa xaar ba ci kanam.
ci ñenn ñi mooy di ko kii di jaay ngóor quoi, xaaral ba oto bi àgg
Waaw, ne daal dama wala nga ne daa am lu may def, xaaral ma taaxeelu tuuti ba ci kanam.
am lu may
Foo bëggee tuure ndox demal nga def ko ci sens, bàyyi lépp. Loolu bokk na ci li gën a garaaw. Wala nit ki tamit di foye awraam, yenn foye yu doy waar.
fay masturbé mooy yor saabu bi daal
Mën naa dem ba yàq sidit yi jóge ci organe bi, dana indi néew kàttan, mën naa dem ba indil ko prostate.
organe.
Kon yooyu daal bokk na ci li nga xam ne mën naa indi prostate, doonte feebar la boo xam ne mën naa jekk-jekk rek dal nit ki.
Mais sëy bu bari du ko joxe moom.
Sëy bu bëri moom gisuma fenn fu ñu waxee ne da koy joxe, waaye sëy bu bëri moom dañ koy tere, dañ koy tere.
Danga koy tere,
Bokk na ci li nga xam ne moom baaxul ci doomu aadama, mën naa indi nit yeneen conséquences yu bëri.
baaxul ci doomu conséquence,
Te it wax nañ ñu bëri ne sëy bu bëri bokk na ci li nga xam ne ku bëgg a gudd fan da nga ko moytu.
danga ko moytu. Kon numéro yaa ngi noonu ci écran bi. Ah, sëñ Abdou Khoudoss Faye, léegi nag prostate ku ko am ba pare nag soxla saafara ko lu gaaw, traitement bi nu muy demee?
Waaw, moom de wax dëgg Yàlla nit ñi xam nañ ma ci bu baax ci wàllu prostate, ndax 2014 ba léegi ñoo ngi koy traité, te waxtu bu nekk ñu ciy gën a am ay résultats yu bokk te yéen ci amoon bu njëkk. Ndax loo yàgg la ne du bokk ak loo doog a tàmbali. Am na ci ay faj nañ ko nu ne. Faj nañ ko ñu mënte woon sonde, ñu faj ko ba sonde ba dañ.
Waaw.
Faj nañ ko doon tuur ndox koo xam ne bu daan ñëw jël si rendez-vous 20 minutes yu ne mu laaj ñu wane wa, léegi dana ñëw ba dem te duñ ko laaj. Mu kooku mooy ki doon jaabante lu bëri.
Ki doon jaabante
Ñi nga xam ne bu ñu tuur ndox day fatt moom ñaare bu ñu jëlee garab yi du mat sax une semaine wala 3 fan, loolu moom du gaaw a dañ lay doon. Waaye teew da ngay continuer traitement bi ndax du lu gaaw a wér.
ki doon masturbé wu nag faj nga ko ci.
Yooyu ñëpp faj nañ ne ñi fay seen bopp ak façon bu ne daal faj nañ ko ci. Ki teel a ñëw sax du àgg ci ñu lay monter sonde, ki teel a ñëw ci ñoom doo àgg foofu incha allah.
Incha
Léegi tamit maanaam traitement bi mën na dem ba 6 weer. Am nañu seen traitement di yem 3 weer, waaye am nañu dem ba 6 weer ndax du lu neex a faj.
6 weer du neex a faj.
Maa ngi wax ba tey ne opération bi la ma ci waxoon daa ci waxaat, ndax nit ñi dañuy wax ne xamuñu ko woon, mais buñ ko xamoon dañ ci def attention.
Opération dinañ ci def attention,
Boo ko xasee opéré booy sëyeeti ak sa soxna ndoxu mën yi dootoo ko am.
dootoo ko am.
Waaw, musuma gis ko ko opéré par kon ne di am ndoxu mën yi
Ah, kon kenn musul, ah, yombul daal am ci doom.
yombatul. Boo ko xasee opéré da lay indil conséquence boobu. Ñu bëri nag docteur yi nag xam nañ ko, waaye dañ fay nekk tàyyee nekk di la ko leeral comme yaa ngi yëg benn métti bi rek ñu ne nañ la ko opéré. Waaye ku ko mën a traité moom moo gën, ku ko mën a traité moo gën.
Ah, kon dégg ngeen ko bu baax. Mu ne ko di ko traité nii moo gën dem hôpital, ndax buñ ko xasee opéré mën nay sëy di yëg boppam bu baax daal di, mais du am résultat kii ay doom ak yooyu.
Dana jafe léegi, maanaam waaw dana la néewal kàttan.
Ah,
Bële moom dama dootoo ko am moom, même ñi ko opéré ay Amérique ak France yëpp wax dëgg Yàlla loolu xam naa ne am tubaab yi sax moom amaguñ ci benn résultat bu am solo.
waaw, amaguñ ci solution.
Waaw,
Mais yow daal moom incha allah da nga ko lijjanti. Léegi nag ku ko amul nag bëgg ci mucc tamit mën nga ko
mooy li ma la wax noonu rek.
Ko amul bëgg cee mucc daal mooy li ma la wax noonu rek. Di moytu yi nga war a moytu. Boo bëggee tuur ndox demal tuuri ndox.
Mais kon garab gi nga joxe mënoo koo jox ku xër bu di ko moytu mu jël.
Garab gi ma yor mooy garab gi ku dala dul sax mën nga koy jël.
Mën na ko jël, ok.
Waaw, dana tax doo am prostate ak yeneen feebar yi ndax nit ki warut a bàyyi ba feebar rek dem faju ji tamit.
Nas. Kon da ngay teel a jóg daal, yóbbu sa bopp balaa ñu la yóbbu. Jërëjëf sëñ Abdou Khoudoss Faye, dégg ngeen li mu wax bu baax a baax a baax. Am na beneen feebar boo xam ne que jigéen ñi ñoo ko moom, xeeb ko nag dafa ëpp, parce que léeg-léeg dafa mel ne est-ce que du day faat sax fibrome. Waaw, fibrome bari na jigéen ñi ci loru de, tam bari na jigéen ñu koy xeeb.
Fibrome moom ëpp naa xeeb ndax feebar la bu doy waar.
Melokaan yi nu mel, ku ko am pour mu xam ne fibrome la am
Ni nga koy xamee mooy régal yi nga doon gis léegi régal yi dootu normal.
dootu normal.
Nit ki bu fekkee da doon def bu toogee un mois gis régal, bu régal yi ñëwee def 3 fan. Fibrome bi da koy yóbbu ba 6 fan wala sax mu ëpp ko.
Waaw.
Am na ñoo xam ne sax seeni régal maanaam day continuer rek di dem. Am na ñoo xam tamit da leen di xëppaloo deret, maanaam fu ñu toll rek di gis deret, deret ji di génn ba jaaxal leen.
Foofu am na lu ma ci kii, parce que man am na benn xale bu jigéen bu ma mas di wax ne dafa dem te wu sëy ji doon ñaareel quoi, mais aaw ba mystique carrément, ni mystique mu def ko loo xam ne pratiquement borom këram mënu ko jariñoo, ndax fu mu toll day gis règle wala yooyu moom dafa laaj leneen.
Loolu moom xëy na bu ñu ñëwoon ci émission bi ñu boo xam ne dañ ciy waxtaan ci wàllu ñaan moom, boo ñu laajee wala ñu leeral la lu koy waral.
Après ah waaw, dinañ ñëw ci boobu. Ah kon àggaleel fii kon moom.
Waaw, bii moom comme ni ma la wax noonu, dana leen xëppaloo deret, dana la def loo constipation, ngay seere lu bëri, dana reyloo biir bi nga xam ne da ngay mel ne ko ëmb.
Waaw.
Moom fibrome bu dalee nit ki, parce que day nekk ci biir, lu ñuy wax endomètre bi ci biir lay nekk, mooy fi doom ji tege rek moom foofu lay tege.
Ok.
Buy tàmbali nag day mel ne comme lu mel ne ay bul yu ndaw, petit pois sax ko yëpp wala ay ñebbe, mais day màgg, luy màgg lay doon, comme ni doom di ñëwee nekk deret di màgg di màgg dem ba toll ni muy toll. Moom it noonu lay def, day dem ba toll ni doom ji toll. Moo tax boo gisee kuñ ko opéré da ngay gis ñu génn lu rëy ci biir bi. Léegi loolu fibrome la, day dem ba mat, day màgg, day màgg rek, day def 1 2 3 di dem.
Mais fibrome dina dal xale wala?
Waaw, jigéen rek lay dal, dana dal xale bu jigéen, dana ko dal, waaye ñi ëpp ci mi dal mooy ki toll ci wàllu sëy te amul borom kër, ñooñu moom léeg-léeg mu dal leen.
Jigéen, waaw, jigéenu xale laa bëgg. Te mu borom kër. Ah mooy Effenberg gi daal commencé jël âge ba pare war a sëyi, taxaw fii di dàqe rek di xaar.
Moom ñooñu ñëpp léegi dañ koy am. Moo tax boo tollee ci sëy demal sëy, boo waree am doom demal am doom, nga war a toll ci am doom. Gis nga Yàlla lépp lu mu programme rek xam na ko, moo bind, moo ñu bind, xam na lenn lu nekk nañ ko war a organiser.
Ah kon moom bi toll ji war a sëy, sëyul, entraînement sax mënu ko ci génne.
Loolu feebar sax loolu entraînement mënu cee génne kenn, ndax fibrome moom du feebar bu entraînement man dara.
Mënu ci dara.
Feebar la boo xam ne daal solution yi mooy nit ki
Léegi foofu mën naa laa fa jox beneen contribution. Jigéen bi toll na ci sëy, sëyiwul, mais nag ñàkkul góor daal, maa ngi mi ngi mooy mi ngi jàdd yoon.
booboo gën a garaaw.
Ah bon, boobu tamit day fibrome day am.
Waaw, booboo gën a garaaw, maanaam di sëy te amoo doom.
Non amul comprendre wax, dama ne xam nga da nga ne jigéen bu toll ci sëy na sëy. Léegi dama laa bëggoon ne jigéen boo xam ne âge bi mën na ko mu war a sëy, amul jëkkër, mais mi ngi fo.
Maanaam fibrome ki ci gën a mën a mucc mooy jigéen bi am doom.
Waaw. Jigéen bu am doom.
Jigéen boo xam ne mi ngi am doom normal moom pour am fibrome lu jafe lay doon.
Ah.
Mais xanaa xamoon ne jigéen ñi am borom kër sax seen borom kër di tukki di fa yàgg, nga xam ne dañu war a am doom, seen borom kër yàgg fa amuñu doom, diggante boobu ñu wutoon am doom, bu doom ji ñëw rek fibrome day ñëw toog ci place bi.
Waaw. Waaw. Ok.
Loolu mooy problème bi. Maanaam képp kuy sëy te amoo doom rek, même jigéen ñi nga xam ne xam naa li nga wax bu baax a baax.
Mais est-ce que comprendre nga fi ma waxee carrément? Dama bëgg a wan ne jigéen bi nga xam ne amul jëkkër mais góor tawu ko, mi ngi jàdd yoon. Waaw.
Dama bëgg xam ne sëy teewut am fibrome, mais li koy teye am mooy ñàkk am doom.
Ah. Ñàkk am doom, ok, xam naa la wax.
Waaw, maanaam jigéen gu am doom ba pare sax def lu ñuy wax planning, yooyu ñu def planning bu yàggee rek da ngay am fibrome.
Planning. Ah, planning risque la. Ok.
Planning bu ëppee 4 at jëm kaw wala 3 at rek fibrome mën naa ñëw wala lu.
Mais jigéen pour xam nga tamit neef dëkk neef tamit baaxul. Jigéen bu bëggee mucc kon yéen am ngeen jumtukaay boo xam mën na mucc ci loolu.
Waaw, ñun de loolu xam naa bu ñëwoon ci yeneen émission yi am nañ ci ay téere yoo xam ne ak kii yu jëm ci wàllu googu, ci wàllu baatin yoo xam ne nit ki bu ko takkee doomam mën naa li fekk tekkiwu ko doo am doom.
Yu ñuy jaar. Doo am doom. Dégg ngeen ko kon. Kon jigéen boo xam ne que da nga bëgg a mucc ci am doom yu jege nga am comme nga ne fii ak tant de at nga soxla, moom mën na laa defal ba at yooyu bu
Loolu mën naa am. Jigéen gi tamit mën na programme ay programme boppam, ndax maanaam am na waxtu jigéen yi waxtu yoo xam ne bu ci sëyee doo am doom ci ay fan la.
sëyee.
Loolu mën nga koo calculer ci weer wi, diggante yoo xam ne boo ci sëyee doo mës a ëmb.
Waaw, mais mën nañ xëy rëcc rek juum nag.
Am na fan yoo xam ne tamit boo ci sëyee boo bëggee ëmb fan yooyu da ngay dàkk.
Mais loolu. Kon daal fibrome ku ci ñëw di nga ko ci saafaraal bu baax. Gis bopp lu jafe faj la.
Fibrome lu jafee faj la rek, waaye ñun ñu ngi koy traité ci 6 weer di ci am ay résultats.
6 weer. Bu dee ku nekk bitim réew nag même 6 weer.
Ñoom it ñi ngi traité woo, ñoom dañuy yónnee, am na ñoo xam ne weer wu dee ñu yónnee seeni garab. Waaw, ñu nekk bitim réew ak foo mën a nekk ci àdduna bi, Boo wootee da nga jot say garab ni yaa ngi nekk fii yéen a yem rek.
Ñu ne ni nga ko utiliser ngay gis résultat normal.
Nekk fii yéen a yem, waaw.
Ah, jërëjëf sëñ Abdou Khoudoss Faye. Varicocèle moom boo nu ci doon ñëwal mooy lan?
Loolu ba tey góor lay dal.
Góor lay dal.
Feebar la boo xam ne buñ ko waxee mën naa ne mi ngi jëm rek, mën nañ ko jëmale ci wàllu góor goo xam ne day sëy te mënut a am doom.
Te mënut am.
Comme ni jigéen di amee fibrome am jafe-jafe am doom, noonu la góor di amee varicocèle pour mu am doom day jafe. Waaw, muy neer yi nga xam ne moo jëm ci wàllu awra bi, yooyu dafay am problème. Bu yàggee nag day dem ba laal yàq ndoxu maniyu bi, muy wàllu muy azoospermie bi, dem ba ndoxu maniyu bi lakk wala ndoxu maniyu bi oyof ba dootu normal pour mën a produire wallax njaan yi nga xam ne de wallax njaan yi sax ñooy produire maniyu bi pour nit ki mën a am doom. Nit ki dafa am war a am lu mu am ci ay wallax njaan. Maniyu dafa am ay wallax njaan yu ci war a nekk.
Ok,
Wax nañ ne 1 millilitre bu nekk war na 1 millilitre bu nekk war na am 40 millions ci ay wallax njaan.
ci ay wala njaan.
Wallax njaan yooyu 40 millions yi wax nañ ne dafa war di daw normal. Wallax njaan nag yooyu dee daf ko yomb pour mu dee wala ñu tayel.
Waaw, li koy rey ak tàyyi loolu lan la? Pour nit ñi moytu.
Loolu ci feebar boobu ma lay wax la.
Ah, ci feebar bi la.
Feebar buy dal nit ki la. Maanaam am na ñoo xam ne sax dañ koy judduwaale. Dañuy judduwaale ñëw duñ am dara ci mani yu ci mani bu normal. Am ñoo xam ne duñ am dara ci varicocèle bu normal, dañ koy judduwaale. Am na
Ok, léeg-léeg da ngay dégg tamit ku naan la gerte xott, gerte gu kemb baax na ci, waaw, yooyu wala ay soob la ak ñam bi pour loo petit cola.
baax na ci baax na ci mani yu oyof ak yu bëri bëri. Même garab yi ñu koy fajee yooyu yëpp dañ ko ciy composé boole ko ci ba man ba nga xam.
Mais yow traitement bi ñaata fan nga koy lijjanti?
Traitement boobu nag 3 weer lañ ko ëpp luñ koy def, 3 weer.
3 weer. Boo amee ku boo dajee ku amul patience noonu noo def ba am résultat? Ku yàkkamti
Il faut mu xaar ndax feebar moom ku la naan la mën naa ko faj ci lu gaaw rek, xamal ne naru la faj.
dalay nax.
Waaw, day def communication rek ngir nga bëgg nga gëm ko. Waaye feebar yooyu daal ñun boo defee am na sax ñuy dem ba 6 weer ndax duy caaxaan, ndax da ngay dem hôpital ba sonn. Hôpital moom mënuñu ko faj, danaa dañ ko opéré. Te boo ko opéré tamit pour nga am ci doom du jafe la.
Am na risque,
Moo tax góor yu bari bu njëkk dañuy def ko amul doom rek ñu yaakaar ne ci ko jigéen ki la. Waaye léegi feebar boobu nag léegi nii jamono ji moom dafa bëri, ndax ñun ñiy faj dañ koy gis lu bëree bëri loo xam ne daaw ju ko gis.
dafa bëri. Te góor ñi lu ci ëpp du nangu faju ji daal, jigéen ñi leen di bàyyi.
Dañuy yaakaar ne seen soxna yi rek ñooy ñëw di faju di defi traitement. Man nag ku ñëw danaa la wax ne la sa borom kër woo ko jox ma ko. Soo ko jox ma ko ma laaj ko ndax mas ngaa def examen bi wane ne sa mani yow yëpp normal na. Bu nee mas na ko def, ma ne ko kon baax na. Su fekkee am na beneen soxna tamit boo xam ne mi ngi am ay doom, xamal ne moom amul benn problème. Su fekkente ne nag yéen ñaar yéen say amagul benn doom, ni nga war a seetee sa yaram, ku góor ki noonu la war a seetee yaramam. Waaye toog rek bàyyi jigéen ji seeti seet yaram, loolu doy waar la. Kon mbiru varicocèle wala mbiru azoospermie noonu lay demee. En tout cas daal képp koo xam ne am nga problème am doom, demal nga defi nga xool sa wàllu mani yu. Boo ko xoolee ba noppi incha allah ñun boo ñëwee ci ñun am nañ ci traitement bu wér boo xam ne day saafaraw incha allah.
Kon yaa ngi ci ami turandoo daal,
Waaw, ñu ngi ciy am bu wér a wér ay kii daal, waaw.
turandoo yu dul jeex. Macha Allah. Sëñ Abdou Khoudoss Faye ci biir Tektal TV bu baax a baax. Kon xam nga lu ñuy seetaani Modou Lo ak lamb ji yëngatu na. Ibou Diouf ayca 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 Ibou Diouf a Njoxo Mbaay père loo wax?
Wax ci doomu aadama boo xam ne képp kuy sénégalais te masa jaar kabineem gis nga jëfam, muy sëñ Abdou Khoudous Faye. Bokkul ak sëriñi jibar njibar yi de. Moom bu fekkoon ne tey doomu aadama dañ naan fajkat fajkat la, dina ñaanal doomu aadama bi, dina jox doomu aadama bi ay sunguf, dina jox doomu aadama bi ay reen, waaye amul kenn koo xam ne mas ngaa dugg ci cabinet bi, ñëw ci cabinet bi diis ko sa soxla te Yàlla antuwu ko. Kon sëñ Abdou Khoudous Faye daal dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko wér, yokk aw fanam, defal ko jàmm. Mag day du Yàlla waaye yàgg na ak Yàlla. Képp koo xam ne day dugg nga ci biir cabinet diis ko soxlaam, lu mu man ci defal la dina ko def ba nga wér. Kon fii laa lii laa leen doon wax Alaaji bu Njaay ñoo ko bàyyi. Te it doomu aadama bu fekkee ne saa yu feeñee lu mu wax ñu ne dëgg la, la muy wax na ko seetlu, na ko seet. Mais man day biir na ma biir Yàlla ne lii may wax dëgg la, ñi mu faj ñu wér buñ ko déggee xam ne dëgg la, ñi koy seetaan te ñëwaguñu nañ ñëw.
Sëñ Abdou Khoudoss Faye, sëñ Ibou Diouf Njoxo Mbaay, Mooy témoin li magum jëmm la, làq at yu bari. Kon kii moom du wax ci ama neex, lu mu wax rek am na fu mu ko teg.
Waaw, moom de ku nit ku baax la. Yaakaar naa dañoo masoon a tase ci rajo Bécaye Mbaye bu ñuy wax FM Sénégal.
Bécaye Mbaye maa ngi ñëw ci moom sax. Waaw.
Bañ fa tasee ñu nuyoo fa, boobu la njëkk a xamante loo yàgg na nag. Mu am lu ma jàmmat, wax dëgg Yàlla. Ba ma ko jàmmatee ma jox koy garab na ma fële faj naa ko fa. Mu gaaw a saafaraw lool.
Ndeysaan.
Mu ne ma daal lii faaw ma wax ko. Ma ne ko nag jëru ko, mu ne ma daal faaw ma wax ko ba nit ñi mën cee jariñu.
Ndeysaan.
Moom wax dëgg Yàlla mbiram noonu la demee. Mu ne ma daal faaw ma fesal ko ba fu mu toog sax day wax ne sëñ Abdou Khoudoss moo ma faj.
Sëñ Abdou Khoudoss Faye imam.
Moom El Hadj Abdou Diop joxo bàyyi. Kon moom mbiram doon demee.
Macha Allah. Léegi balaa ma ñëw ci Bécaye Mbaye, wàllum ngóora nag, góor ñi nga xam ne que dañuy bëgg bu ñu sëy mu yàgg, comme bu ñu sëy mu mel ne combat Lac de Guiers, yàgg lool la ñuy bëgg.
Sëy bu yàgg ba ëpp de gaa yi bëgg nañ ko, waaye xam naa daal baaxut ndax sëy comme li ma la wax rek, jël ko def ko yitte daal dana tax a bokk ci li nga xam ne dana indi nit ki gàllankoor.
Ah, baaxul. Baaxul. Ah. Gàllankoor.
Waaye sëy bu gaaw bopp it baaxut.
Baaxul.
Benn na digg doomu rek.
Na digg doomu rek.
Waaw, boobu nag jaw ñi am na ñoo xam ne waxuma la àgg ci sëy bu yàgg ak bu yàggul, waaye dañuy am jafe-jafe awra bi sax pour mu jug problème la.
Sëy ci
Maanaam dañuy nekk ak seen soxna ci biir néeg bi yàgg fa lool te duñ ko mënal dara.
du mën dara.
Duñ ko mënal dara.
Mooy genre yi nga xam ne que tëdd day jot ñu yéex soxlaam.
Mën nañoo toog 15 fan sax, maanaam ne seen xel du nekk ci soxna si. Yàlla xam na ko. Am na ñoo xam ne wax dëgg Yàlla, am na ñoo xam ne dañuy tukki jóge bitim réew ñëw ba egsi fii bàyyi fi soxna, bu ñëwee duñu mën dara, seen soxna yi sax dañu mujj mer.
Bàyyi soxna.
Wala léeg-léeg góor gu ñëw na la sama soxna daal dafa mer, dama bëggoon nga defal ma lu ñuy jubale. Fekk la ko merloo boo nga ne ko sa wàllu ngóor daal boo ko defee rek ngeen juboo.
Ngóoro bi daal bu baaxee
Ndax loolu day indi stress tamit. Waaw, day indi stress ndax dafa xaw a doy waar.
dafa xaw a doy waar.
Ndax nekk ak jigéen ci nekk te mooloo ko dara, wax dëgg Yàlla ci wàllu googu loolu moom musiba la.
Kii la defet la
Jigéen ñi moo tax dañuy léebuwaale góor ñi, boobu nee na gars yi nee na boo mënul dara moom maanaam dañ lay yeb, loolu lañ lay wax dina léebuwaale.
da lay
Moo tax nit ki da ngay jéem a mën dara tamit.
jéem a mën dara doon jàmbaar la
Waaw, jéem a mën dara di contourner li ngay lekk ba pare di faju.
di faju
Waaw, wàllu néew doole daal mi ngi noonu, ki nga xam ne awra mënut a jug, wala ki nga xam ne buy sëy day gaaw du yàgg, benn miin ñaari miin mu pare.
munul dara.
Yooyu am na garab yu koy saafara bu ñuy wax xuwa, ñun xuwa lañ ci am, xuwa boobu lañ koy faje.
Xuwa
Maa ngi wax ba tàyyi la ma waxoon, garab loolu baax na waaye faj ko baax na, waaye garab goo gis jël ko baaxut. Ndax garab yi ci tubaab bi def doos la boo xam ne day boo ko jëlee da ngay mel lu màndi dorog, nga xam ne boo ko jëlee doo ànd ak sa sago 30 minutes ñu defaral la ko ba nga naan ko kii bi dëgër lool, bu defaatee une heure de temps delluwaat fa mu newoon.
jël ko ah mel na man nga delluwaat fa
Loolu du lu baax. Da ngay jël garab gu wér gu baax gu la mën a traité.
du lu baax, du wér,
Nag gars yi dañuy defar garab yu bari yoo xam ne dañuy jël ay doom ak yooyu di ko dëbb.
du ko ci dëpp tappalekat
Loolu moom siiw na léegi, ñëpp xam nañ ko. Mooy ñu tappalekat yi rek ca nga xam ne dañuy def wax dëgg Yàlla jaar leen ko ci yoon.
Bu fàtte nga tamit ñi nga xam ne dañuy mi-temps arbitre bi woote ci terrain bi ñu bañ a ñëwaat.
Waaw, loolu tamit moom
Sëñ Abdou Khoudoss Faye teg daal. Waaw, mooy ñi nga xam ne que dañuy sëy benn yoon bëgg a defaat mu tëleen quoi.
waaw, moom kay loolu yëpp ci biir la rek, ci biir la dañuy daw.
Waaw, loolu yëpp doo koy saafarawaat.
Waaw, day
Mais lan moo waral ku bëgg jigéen ba mu ëpp ñu ne wérul, ku yoonam nekkul ci jigéen ñu ne wérul, loolu tamit ku wér?
maanaam ku bëgg jigéen mu ëpp.
Waaw, ku bëgg jigéen ba mu ëpp fu mu romb rek jëlee numéro bind ci téléphone bi nangam ay kii.
Loolu feebar la rek.
Gis na moom.
Loolu bokkut ak am kàttan wala dara, bokkut ak xeer.
Ah, loolu xiir la, ok.
Loolu moom faiblesse la, loolu la ñuy wax faiblesse. Loolu ci wàllu xel lay doon.
Comme Kylian Mbappé xam naa ne.
Waaw, nit da ngay mën a muñ dara. Am na rabi àll yu mel noonu, am na rabi àll yu mën a muñ jigéen tamit.
Ah,
Waaw, am na rabi àll yoo xam ne at mi yëpp benn yoon lañ ciy sëy.
beneen la ci.
Waaw, benn yoon.
Kon mooy Baye Mass la day rëy, muy Mbappé mooy bi ñu des. Ah,
Gudd fan la ñu doon. Ah, yonent bi daal waxoon na ne ki nga xam ne daa bëgg yooyu loolu na wuti soxna, bu mu wut soxna nay woor.
Day woor.
Waaw.
Dégg ngeen ko kon Kylian Mbappé moom xër na bu baax a baax ak Jibi Tonkara moom it day jël numéro. Ah, Omar Diagne Diop moom dafa cool. Ah, Fadel yam na kon daal Baye Mass moom mi ngi beneen écrit moom Cheikh na Diaw ñoom sérieux nañ ko bu baax a baax. Moussa Sow neen du takk ñaareel. Léegi El Hadj Bécaye Mbaye lamb ji yëngatu na, kaay wax ñu ci sëñ Abdou Khoudoss Faye imam lan nga.
Asalaamu aleykum mbokk yi, di leen nuyu bu baax, di nuyu ñi nuy seetaan yépp, di nuyu sëñ Abdou Khoudous sama xarit, sëñ Abdou Khoudous doomi daara, sëñ Abdou Khoudous doomu xam-xam. Ñu gis liggéey bu rafet bi nga xamante ne ni moom ngay liggéey jëm ko ci taxawu doomu aadama yi ci alxuraan, taxawu leen ci pajum cosaan, taxawu leen nit ci lépp loo xam ne jëm na ci ñaan. Moo tax ma dellu di la nuyu, di la ñaanal jàmm, ndaxte gis naa ni bari nay jàngoro yoo xamante ni sëñ Abdou Khoudous Yaa ngi ci di ko fajal doomi aadama yi, moo xam muy fibrome, muy feebaru sëqët, di feebar boo xamante ne ni bari na. E yaa ngi faj tamit li jëm ci ngóora, ñu gis ko nga mën ci dara, ku bañ di góor te bañ ñu merale ci biir kër gi. Feebaru ulcère, gis na ni nga xamante noonu nga ci taxawe. Feebaru estomac, gis naa bu baax ni nga xamante ni moom nga ci taxawee. Feebaru hémorroïde, gis naa ni nga ci taxawee. Moo xam muy jabet, muy jàngoro bu mu mën a doon, ma gis la ci ak taxawaay bi nga ci am. Ma am ci mbégte nag, ndaxte bu may wax ci yow, nit ñi dina ni kii kat kon ku am solo la. Am solo googu nag moo tax ma delluwaat di feddaliwaat sama kóllëre ak yow ci taxawaay bi nga xamante ni moom nga am ci doomi aadama yi ak yi nga xamante ni moo leen di faral di dal. Ndaxte nit moom mënta dëkk ci wér, te Yàlla sunu boroom mooy teg ab jaam li ko neex. Waaye nag ginnaaw bi wut na ay boroomi xam-xam yu ne ci àddunaam bi tey di ko taxawul nitam ñi. Nga bokk ci nag di doomi daara, nga bokk ci di ko yaru, nga bokk ci di ko ku dal. Moo waral vraiment ma am mbégte lool toog fii di wax jëm ci yow. Maa ngi lay gërëm di la sant, te it kàddu yi doon kàddu yoo xamante ni nii kàddu yu mën a jariñe la. Kon daal liggéey bi ngay liggéey ci dimbali doomi aadama yi, Yàlla na ci Yàlla taxu, Yàlla na ci Yàlla jàppale. Kon mbokk yi, sëñ Abdou Khoudoss nit ku baax la, nit la koo xam ne du wax it lu mu mun. Jàngoro joo xamante ni xam na ni jàngoro ji mënu ci dara, te it du ci dugg. Kon ñu ngi koy gërëm, ñu ngi koy sant. Wasalaam.
Jërëjëf sëñ Abdou Khoudoss Faye. Gis nga El Hadj Bécaye Mbaye ta ngi nii di yëkkati ay kàddu yu rafet, nangoo seede, nangoo feeñ, maanaam deful audio, wane kanamam di wax sax mbaax, te xam na ne loolu moom ku koy wax rek ci nit ci kaw ak kilifa gi mu doon, lu mu wax rek dëgg la.
Waaw, moom de ku baax la, di suñu xarit, di suñu wëllëre bu yàgg. Moom ay Bécaye moo tax lii tamit mu jël ko, nangu koo def jëmee ko ci ñun. Muy ay témoignages yu ñu rafetlu lool.
Macha Allah.
Témoignage moom li ci nit di wax ci nit rek na fekk mun dëppook dëgg.
Ñu koy seetaan tamit dafa ñu
Li Alxuraan wax, wa ma shahidna illa bi ma alim na. Lépp looy seere ci nit na fekk mu nekk loo xam. Waaye bul seere ngir nit ki rek da sama nit la, wala ngir nit ki rek dama jox xaalis wala dama wax defal ma lii ma defal ko. Loolu moom dalay àdduna jëru ko. Dañuy def rek te Yàlla tax ak di wax te Yàlla tax. Kon ñu ngi ñaanal Alaaji Bécaye gudd fan ak wér, mboolem ñi ñuy seetaan ñëpp.
Macha Allah. Jërëjëf sëñ Abdou Khoudoss Faye, dégg nañ leen wax ci kii bu baax a baax. Hémorroïde nag boo ñu ci doon waxal balaa waxtu bi du dab, lan nga nuy wax ne mooy fee signe hémorroïde rek ak ñi koy am di ko xeeb.
Hémorroïde moom feebar la, hémorroïde moom feebar la bu mën a sonal nit, bu mën a gàllankoor nit, boo xam ne bu dalee nit ki mën na ko def picc ci suuf, wala def ko bul bu génn ci suuf.
Te bul bi yow da nga ne da nga koy ay ci dindi ko fi nga toog xuma ñaari fan.
Am na ñoo xam ne de maanaam pour ñu toog sax problème la. Bu leen dalee nii pour ñu toog ci photo problème la. Am na ñu may indil ñoo xam ne bu ñu ñëwee dañuy taxaw duñ mën a.
Am na mbër yoo xam bu ñu ñëwee ci face à face nii rek la ñuy def, di def nii rek, xanaa moom la.
Moom kay wax dëgg Yàlla bu dalee nit moom da koy sonal. Waaw, ndax am na ñoo xam ne picc ba dafay nekk dem ba def bul comme saaru taat.
Bi ci mu def bul.
Xam nga loolu boo ci toogee day métti.
Day met.
Am ñoo xam ne bu ñu dem toilette lay génn, bu ñu paree mu delluwaat. Am ñoo xam ne bu ñu dem toilette deret lay génne, deret jooju hémorroïde la. Am ñoo xam ne picc yu ndaw lay def, du def bu mag. Am ñoo xam ne da leen di def seere, ñi am seere di toog 4 fan bu 6 fan wala lu kopp duñ mën a dem toilette.
Mais yow moom bul bi gën a jafe dafa mel ne moo la gën a yomb.
Yëpp lay dindi, bul beeg bi ci biir yëpp.
Mais bul bi moom da nga am loo ciy diw loo xam nag rapidement rek, loolu xanaa dafa rax ci mbir.
Waaw, moom de am na mbir buñ ciy diw boo xam ne moom ci bis bi rek Yàlla mën na laa dimbali ci bis bi mu deñ.
Ci bis bi mu deñ.
Waaw, am na ñoo xam ne dañuy ñëw ci bis bi na ma deñ na, am na ñoo xam ne dañ naan benn yoon laa ko ci def mu deñ.
Mu deñ te du ko gisate mukk.
Pour nga gisati ko de xam naa lu jafe la, ndax hémorroïde nag feebar la boo xam ne nit ki mën na koo faj toogaat 5 at wala lu yàgg mu dellusiwaat. Waaye li ëpp ci li koy indiwaat mooy ñi koy opéré.
Yaa ko provoqué.
Ñi koy opéré moom boo opéré moom benn at rek mën naa ñëwaat wala sax du ko mat.
Ah ok.
Moo opération bi tamit du solution, am na opéré nañ ko ñaari yoon wala ñetti yoon.
Waxtu benn dem naa ñëwaat incha allah.
Kon ñi nga xam ne amee nañ hémorroïde, Ñooñu nañuy teel a jóg ngir faju ji.
Ngir faju ji.
Waaw, kon xam naa ne comme waxtu wi jeex na, hémorroïde bi foofu lañ koy yemale, waaye hémorroïde daal ci 2 weer lañ koy traité.
Numéro yaa ngi noonu ci écran bu baax a baax: 254 16 89, 77 0 49 32 88. Bu dee bu Ndar bi, 77 668 67 79. Sëñ Abdou Khoudous Faye nekk ci HLM Grand Yoff, en face Brioche Dorée bi. Yeneen numéro région yi nag muy Touba ak Kaolack ak Ndar yëpp mu ngi noonu ci écran bi. Nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko leen, ñu bàyyi Yàlla ma xam tëlewul dara te mën a lépp. Gërëm équipe technique bi ñu àndal. Balaa boobu, sëñ Abdou Khoudoss Faye, loolu tàggoo bu dul tàggatoo koy sant ko.
Boobu gàtt rek, comme waxtu wi jeex na te émission yi moom yu yaatoo yaatoo lay doon, ndax dañu koy seetaan lu bëri waxtu wu ne ak thème bi ñu indi. Di sant ñi ñu doon seetaan ñëpp, di leen gërëm, di leen xamal ne daal jàngoro yëpp ay wér, amul benn jàngoro bu dul wér. Li ko di daa in dawaa la Yonent bi wax, bépp jàngoro rek dañ koy saafara, am na saafaraam. Ñi nekk Dakar, ñi nekk Thiès, ñi nekk Touba, ñi nekk Ndar, ñi nekk Kaolack, ku ci nekk fa nga nekk mën nga faa amee say garab.
Te numéro baa ngi noonu.
Ñi nekk ci région yi tamit même chose la, bu ñu wootee yeneen région yi ma tuddut, boo wootee tey, bu la waxee sa traitement nga yónnee ko, suba nga jot say garab.
Suba nga jot say garab.
Ñi nekk bitim réew tamit kazalika, ñëpp danañ mën a jot seeni garab fu ngeen mën di nekk, tey da ngeen faju. Cabine bi tamit, képp ku ñëw fekkoo ma fi, nga fekk fa keneen, mën nga ñëw mu defal la consultation, faj la.
Faj la.
Ndax man danaa fay nekk léeg-léeg keneen koo xam ne moom mën na maa wuute ca barab ba nekk fa. Waaye jarul insisté ñëw rek ne ko boo gis Sëñ Abdou Khoudoss du ma faju, ndax man boo fa nekkee sax léegi moom laay bàyyi muy def consultation ngir nit ñi xam ne mbir yi benn la. Garab yi daal maa ko defar, maa ko fa teg. Boo ñëwee ba ma gisul tamit da nga faju incha allahu rabbi. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan képp ku nam ma wér ci ñun Yàlla indi la fa. Képp koo xam ne faneen nga nam ma wéree tamit Yàlla yóbbu la foofu. Barakati Cheikhul Khadim. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Barke alquran karim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Abdou Khoudoss Faye imam, Yàlla na jàmm yàgg bu baax ak baax, ku fi ñëw Yàlla nga gis lu kawe njort. Jërëjëf.